Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu fas yéene leeral kaamil bi nga xam ne mooy kaamilu mag moom bi nga xam ne Sëriñ Mamoor Anta Sali Mbàkke moo ko bindaloon waajuram maam Habibullah di maam Balla Aïssa. Moom nag moom Mamoor Anta Sali bind na ci bi kaamil bi jeexee ci tarjumaan ji wax na ne moom moo ko bindal baayam. Wax ne bi mu koy bind tamit mi ngi am 40 at. Mi ngi wax naan alhamdulillah yaddoom ala dawaami niamihi kulliha wantaha bi hamdillahi wa husni awnihi min yaddi kaatibi Muhammad ibn Habibil Mbàkke nasaban li abihi Seex Mbàkke. Day sant Yàlla rek ci ndimbal gi mu ko defal ba kaamil bi mu bind ko ba mu àgg, bind ko ci loxoom bu tedd boobu, bindal ko baayam bu ñuy wax Habibullah di Maam Balla Aïssa. Mi ngi wax naan li abihi Seexu Mbàkke, ndax boobu moom moom Mbàkke moo yilifoon Mbàkke, da jamono ji ku ma sa yilif Mbàkke rek Seexu Mbàkke lañ lay woowe. Da boo xoolee moom Maam Mor Anta Sali mi ngi gane àdduna weer 1820 21. Boo xoolee boobu kon mi ngi tolloog 40 atam boori 1861. Boobu kon Maam Balla mi ngi woon Mbàkke Bawol, boobu moo doon sëñ Mbàkke. Kon day mel ne lim ko yor kon ay juróom-ñaari at lay tollool, ndax Maam Balla mi ngi fi bàyyi ko 1868 ca ngay, ndax 65 la gàddaay biñ faatee taawam bu baax boobu di Maam Abdou Khadir dem ngay googu ci wetu Kolobaan rek. Foofu nag ñaari at rek la fa def wàcc liggéey 1868. Maam Abdou Khadir moomu di taawam nag sababu gàddaayam faat gi ñu ko faatoon a tax. Maam Abdou Khadir nag mooy waajuru Sëriñ Mbàkke Soxna. Sëriñ Mbàkke Soxna mooy waajuru Sëriñ Abdou Dia Doyoly ak ñi bokkal ñëpp. Kaamil bi nag ñu lim ñi nga xam ne ñoo ko jot a yor, ndax Maam Balla Aïssa mi ko Maam Mor Anta Sali bindaloon juróom-ñaari at la ko yor, ndax 61 day mel ni la ko jox ba 68, 1861 ba 1868, kon juróom-ñaari at rek la ko yor wàcc liggéey ca ngay. Maam Mor Anta Sali nag moo ko njëkk a dond, ndax day mel ne ñaari njaboot yi ñoo koy donnante, muy njabootu Sëriñ Maam Mor Anta Sali ak njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Bu dee njabootu Maam Abdou Khadir nag, Maam Abdou Khadir dañoo wax ne dafay njëkk a jóge waajuram Maam Balla Aïssa, moo tax ñaari njaboot yi di ko donnante. Kon Maam Mor Anta Sali moo ko njëkk a yor bi fi Maam Balla Aïssa bàyyi ko 1868 la ko yor ba 1900 ba 1881. Moom tamit yor na ko 12 at moom Maam Mor Anta Sali. Bi mu fi bàyyi ko Sëriñ Mbàkke Kajoor yor ko 1881 ba 1908, moom tamit 27 at la ko yor, 27 ans moom Sëriñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ Mbàkke Kajoor bi mu fi bàyyi ko 1908, Sëriñ Maam Mor Jaara borom Saam yor ko 1908 ba 1921, moom tamit day mel ne 13 at la ko yor, 13 ans. Maam Mor Jaara borom Saam bi mu fi bàyyi ko ci 1921, Seexul Xadim sunu yaakaar yor ko 1921 ba 1927, moom tamit day mel ne juróom benn at rek la ko yor moom Seexul Xadim. Seexul Xadim mi mu fi bàyyi ko ñu yóbbu ko Touba, Maam Cerno Ibra Faati yor ko 1927 ba 1943, moom tamit day mel ne 16 at la ko yor, 16 ans. Maam Cerno Ibra Faati bi mu fi bàyyi ko Sëriñ Amar Fall mi taawu Sëriñ Mbàkke Kajoor yor ko 1943 ba 1961, moom tamit Sëriñ Amar Fall day mel ne yor na ko 18 at, 18 ans. Bi mu fi jógee rakkam Sëriñ Abdou Karim mu Sëriñ Mbàkke Kajoor yor ko 1961 ba 1965. Sëriñ Abdou Karim day mel ne ñeenti at rek la ko yor. Sëriñ Abdul Karim moom Sëriñ Mbàkke Kajoor bi mu fi bàyyi ko Sëriñ Mouhamadou Njaaña Mbàkke yor ko 1965 ba 1981, moom tamit day mel ne 16 at la ko yor, 16 ans.
Sëriñ Mouhamadou Ndiagne bi mu fi bàyyi ko ci 1981, sëriñ Habib Mbacke imam moom sëriñ Mbacke Kajoor yor ko 1981 ba 2005, moom tamit day mel ne 24 at la ko yor, 24 ans. Sëriñ Habib bi mu fi bàyyi ko, sëriñ Saliou Mbacke mu Seexul Xaddim, moom tamit ñu fàttali ne moom mooy ki ko njëkk a yor ci doomi sëriñ Touba. 2007 la ko yor ba 2000 2005, astaghfirullah, 2005 la ko sëriñ Saliou yor ba 2007. Sëriñ Saliou kon 2 at rek la ko yor. Cheikh Saliou Mbacke bi mu fi bàyyi ko nag, sëriñ Abdul Xafour mu Maam Mor Jaara borom Saam yor ko 2007 ba 2008, moom tamit at rek la ko yor. Moom tamit mooy ki commencé yor ci doomi Maam Mor Jaara. Sëriñ Abdul Xafour mu Maam Mor Jaara bi mu fi bàyyi ko, sëriñ Abdul Xuddoos Mbacke nekk ki njëkk a wuutu sëriñ Mbacke yor cib sët, ki njëkk a yor kaamil bi cib sët, astaghfirullah, ndax sëriñ Amar ko njëkk a wuutu cib sët, ki njëkk a yor kaamil bi cib sët muy sëriñ Abdul Xuddoos yor ko 2008 ba 2016. Kon sëriñ Abdul Xuddoos yor na ko 8 at. Sëriñ Abdul Xuddoos bi mu fi bàyyeekoo tamit, sëriñ Abbas Mbàkke mi nga xam ne mooy doomi maam Cerno Ibra Faati yor ko 2016 ba 2020, moom tamit day mel ne 5 at la ko yor. Sëriñ Abbas tamit ñu fàttali ne mooy ki ko njëkk a yor ci doomi maam Cerno Ibra Faati. Sëriñ Abbas nag bi mu ko yoree tamit ba bàyyi ko fi ci décembre 2020, sëriñ Moustapha mii nga xam ne mooy doomi sëriñ Mbàkke Soxna An moom sëriñ Mbàkke Kajoor moo ko yor, mu nekk ci ay loxoom. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na suñu boroom yàggal ko ci loxoom te guddalu fanam te may ko wér. Kon daal ci gàttal, ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo jot a yor kaamilu bi nga xam ne mooy kaamilu mag moom bi, mooy kaamil bu am histoire ci askanu Mbàkke, kaamil boo xam ne nii ñu bari dañ ko umpale. Ñu bàyyi xel ne lii daal mooy historique gu ñi nga xam ne ñoo ko mas a yor ci ay loxo, muy jëmm yu tedd yu baax yi, muy lu am solo loo xam ne nii tamit mën nañu xam ko. Jërëjëf, yàlla nañu Yàlla fayal ñu leen ñoom ñëpp te taas ñu ci seen barke, barke bi alquranul karim.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.